Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen ñaareelu jotaay ci jotaay yi ñu jagleel waxtaane wàllu nodd. Tey nag tomb bi ñu bëgg a waxtaane mooy noddu, lan moo ko tax a jóg, lan moo waral daal ñu tëral baat yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo di ci nodde, muy xikmatu mashruiyatil adhan. Xikmatu mashruiyatil adhan, noddu daal fan la juddoo ak lan moo tax mu juddu. Tabaarakallaahu, kenn ku ne xam na ni diine yi jiitu woon lislaam, diine bu ci nekk rek amoon nañ seen xeeti jaamu, amoon na ay anam yuñ daan jaamoo Yàlla, ay façon yuñ daan jaamoo Yàlla. Am na itam ay jumtukaay yuñ daan jëfandikoo di ci woowe seen ñoñ ci waxtuy jaamu Yàlla yi. Maanaam daal am na ay moyens yuñ daan utiliser pour di annoncer ne waxtu jaamu Yàlla jot na. Waaw, comme ñun ni ñuy jëfandikoo noddu ngir yëgle ne waxtu julli jot na, ñoom itam am na yuñ daan jëfandikoo ngir yëgal ñi ñu bokkal diine ne waxtu jaamu jot na. Su dee ci nasaraan yi muy chrétiens yi, xam ngeen ne ba tey sax dañuy utiliser li ñu tuddee cloche, muy naaquus. Bu dee juif yi dañuy utiliser li ñu tuddee corne, muy genre corne yooyu nga xam ne espèce su xëy na ay flûte lay doon yoo xam ne suñ ko walee rek ñu xam ne waxtu julli jot na. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Yàlla wàccee ci moom julli juróom, ba mu sant ko ay ñoñam ñuy julli, amoon na loo xam ne yàgg na koy mbébét lool. Muy lan? Doon na ñaan Yàlla, doon na def ay pexe ak di xalaat ci yan anam lañuy jaar ba mën a am ay jumtukaay yu ñuy wootee, yoo xam ne saa yuñ ko jibalee rek jullit ñépp xam ne waxtu julli jot na. Waaye nag mel na ne teelu ci am solution, ma ngi cay xalaat rek. Xelam sax dajoon na wàllu cloche, waaye taxul mu jubu ko, ndax su boobaa day mel ne nasaraan yi lañuy toppandoo. Ba si yàgg xelam demaat ci wàllu qarn boobu, waaye su utiliser qarn bi day mel ne yahud yi lañuy toppandoo. Mu ci xalaat, waaye mel na ne nag solution nar naa am, waaye du jaare ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement, waaye Yàlla mi ngi ko nar a jaarale kenn ci ay ñoñam, kenn ci njabootam. Njabootam googu nag kooku mi ngi tudd Abdullah Ibnu Abdi Rabbi, léeg-léeg ñu ne ko Abdullah Ibnu Zayd. Tabaarakallaahu, nan la dikke ci Abdullah Ibnu Abdi Rabbi? Nee na moom day da doon nelaw ba muy yàgg rekk mu gis ci gént benn waay bu taxaw ci wetam. Waajaa nga yore ay kolos, waaja kolos la yore, naan ay wo kolos, ay wo kolos, ay wo kolos. Maanaam moom waaja daal day jaay ay kolos. Bi ko Abdullah Ibnu Abdurabbi gisee, ne ko jaaykat bi kaay, mu ñëw. Mu ne ko waaw, kolos yi lan la? Mu ne ko day jaay de. Mu ne ko waaw, danga ci bëggoon? Abdullah ne ko waaw, dama ci bëggoon de. Mu ne ko loo koy doyee? Mu ne ko li ma koy doyee mooy dama koy jox sama yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fan yi yépp mi ngi jàmbat ne daal bëggoon naa am benn jumtukaay boo xam ne su waxtu julli jotatee rek danañ ko yëngal, ñépp yëge ci ne waxtu julli jot na ngir ñu mën a dem joxe Yàlla li mu moom. Ma gis ne nag cloche bi lu efficace lay doon, moo taxoon ma bëggan ko jënd pour yët ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaaykat ba ne ko waaw, li nga wax de dëgg la, cloche de lu mën a woote la, waaye nag am na lu ko gën de, am na lu ko gën loo xam ne su ma la ko joxoon daal di ngeen xam ne cloche baax na, waaye looloo ko gën. Mu ne ko bismillah, yaa ko yàggal. Waaja daa di yëkkati baat ya, yëkkati kàddu ya ne allahu akbar, allahu Akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Nii la ko sawe ndeysaan, ne ko saa yu waxtu julli jotatee na ngeen jibal kàddu yooyu. Mu toogaat ab diir, mu ne ko suñu demee nag ba desul ludul rekk imaam ji taxaw, ngeen war a kàbbar julli, bala ngeen a kàbbar na ngeen wax baat yi, muy allahu akbar, allahu akbar, wala sax allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salati, hayya ala alfalah, qad qaamati salaatu, qad qaamati salaah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Kon mel na ni baat yee ñëw na. Waaja sana ko kii di Abdullah Ibnu Abdi Rabbi. Abdullah nag daal di yeewu. Bi mu yeewoo rek ne ah, lii de comme niñ koy waxee, lii du muur muraake la, lii daal am kaañ la. Waaw, dinaa ko nettali nag sama sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci noonu Abdullah Ibnu Abdi Rabbi daal di dem ci yonent bi ne ko suñu jaaxle dañ na, suñu problème tey am na solution. Yonent bi ne ko lan la sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ko la nga doon jàmbat fan yi yépp ne da nga bëgg a am jumtukaay bu nga xam ne danañ ko mën di jëfandikoo, bu jibee rek ñépp xam ne yëgle la, ñépp xam ne annonce la buy yëgle ne waxtu julli jot na, tey saafara am na ci. Mu ne ko nu mu demee? Mu ne ko am na ku ma gént daal, mu wax ma ay baat yoo xam ne baat yu am solo la, baat yoo xam ne lépp wéetal Yàlla la ak màggal ko ak kennal ko ak nangu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent ak di woote ci waxtu yu julli juróom yi. Mu ne ko nettalil baat yi, mu nettali. Yonent bi ne ko waaw, loolu leer na. Mu ne ko yemu ca sax, nee na ma suñ dematee ba julli gi jot, bala ñuy kàbbar na am baat yu ñu wax, muy baatu liqaam yi. Mu ne ko waxal, mu nettali ba mu jeex. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ne alhamdulillah, kontaan lool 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 ndeysaan. Ci noonu Seydina Omar mel na ne moom itam la Abdullah gént, moom itam gént na ko te yëgoowuñu. Moo tax Seydina Omar daal di sol yéreem rek, def ay jéego ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ñëwee rek automatiquement dafa yem ci jotaayu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak Abdullah. Abdullah di ko nettali géntam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax Seydina Omar ibnul Xataab ne kii de daa am gént gu mu gént. Ndeysaan, ñu nettali ko gént ga. Seydina Omar daal di ne wallahi kii lii mu gént, ni mu ko génte xarfan bi xarfin, ni mu ko génte teg teg, noonu laa ko génte. Gént naa loo xam ne moo géntam gi daal waroowuñu ci dara, benn lañu.
Moo tax Seydina Omar noonu la ko waxee ne ko: walladi baasaka bilxaq laqad ra'aytu mithla alladi ra'a, wala laqad ra'aytu mithla alladi uri. Waaw, mu ne wallahi kii li mu gént moom Abdullahi Ibnu Abdirabbi, man Seydina Omar ni mu ko génte teg teg xarfan bi xarfin noonu laa ko génte. Yonente bi ne falillahi alhamdu, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lii day dara waruñ ko cee teg lu dul sant Yàlla rek, ndax lii moom ñaari ñii mënuñoo géntandoo lii ci même guddi ba noppi mu doon laneen lu dul lu bàyyi ko ca Yàlla. Yonente bi nag ci noonu sallallahu alayhi wa sallam la maintenir terme yooyu ne nañ koy nodde. Mbokk yi, xadis boobu Ahmad moo ko solo ak Abu Daawud ak Ibnu Maaja ak Tirmidi, ñu jële ko ci Abdullah moomu ko nettali di Abdullah Ibnu Abdi Rabbi. Am na solo lool ndeysaan. Ah mbokk yi, xam naa ci formule yi nga xam ne moom la ñuy wax muy kàddu yi ñuy nodde, tabaarakallaahu, xam naa am na ay formule yu bari. Waaw, kàddu gi ci tëggin wi am na ñu koy indee nii, am ñu koy indee nee, ba mu doon ñetti anam. Ñetti anam yooyu incha allah dinañ ci ñëwaat bu soobee Yàlla. Kon xam naa da ngeen ñuy xaar ca suñuy ñetteelu jotaay incha allahu rabbi, dinañ ko ca leeral bu soobee Yàlla. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di wax ngeen ñëw bu baax abonné aussi suñu chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di ko commenter, di ko aimer, puisque loolu itam daf ñuy gën a dëgëral, daf ñuy gën consolider ci suñu mission. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.